Mbokki Thiès, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam, di sant Yàlla, di remercier aussi sama mbokk confrères yi nga xamante ni ñoo fi teew, di remercier bépp Thiessois boo xamante ni yaa ngi teewlu sunu kàddu. Tey nag sunu wax ñu jëmale ko ci loo xamante ni intérêt Thiès la, ndax dëkk moom su fekkee da nga cee bokk, soo amee ak soo amul, heure bu nee dëkk bi dañ ko war a jaay, war nga wone sa mbëgg ba ëllëg soo amee, soo tàllalee loxo, kenn du ni alal a tax wala leneen moo tax. Fan yi nag sunu dëkk bi am coow loo xamante ni daf fi jug, te ñun suñuy conviction mooy depuis bi nga xamante ni jóge nañ ci ay mouvement politique, danoo gëmoon ni benn conviction la ñuy am ak benn gëm-gëm, mooy nekk li nga xamante ni mooy surga Cees waay. Surga Cees nag, soo ko bëggee nekk, day jar parfois su nit ñi dee wax, yow nga dem gëstu ji pour ëllëg heure boo yëkkatee sa kàddu di wax rek, nit ñi mën a jariñoo ci say kàddu, mu bañ a nekk wax joo xamante ni waxu par loo lay nekk ak waxu par. Ndax yaakaar naa ni suñu position bi ñu am ci coow li nga xamante ni bi mu jugee du tey, yàgg na, def na plutôt 4 at. Di sant Yàlla ba boobu ba léegi féete taxul ñu suppi ko, ànd ak nit taxul ñu suppi ko. Ñu gis ni dafa am ñaari place ci ñu cibléegul yu nekk Thiès. Ki nga xamante ni Yàlla dogal na bi élection yi jeexee mu nekk jaraaf dëkk bi, di ko féliciter, di ko ndokkale, di ko ñaanal Yàlla yenn wi aussi Yàlla na oyof. Génn am ay arrêté yu mu génne, am ay kàddu yoo xamante ni wax na ko, te ñun comme dañoo nekk ay ndaw dëkk Thiès, day jar suñ si xamee dara comme ni ñu ko suñu diine santé. Au-delà de politique, ay doomu soxla nañu, ay doomu diine lañu. Wax nañ ñu su ngeen gisee loo xamante ni mi ngi raam, nekk loo xamante ni mën na indi jafe-jafe ci diggante yi, su ngeen ko mënee dindi ak loxo, dindi leen ko ak loxo. Su ngeen ko mënee dindi ak làmmiñ, dindi leen ko ak làmmiñ. Su ngeen ko demee ba mënoo leen ci ñaar yooyu yépp, na ngeen ko mettilu seen xol. Te Yàlla dogal ni ñun tolluñu fuñ koy mettiloo suñu xol, te it amuñu doole dindee ko suñu loxo, comme suñu làmmiñ lañu am, dinañ leeral Cees waay fan la procédure place yi nga xamante ni moo waral cool yi jaar ba pare. Suñ paree expliquer leen lan la ñuy xaar ñi nga xamante ni ñoo yor dëkk bi léegi nag, ndax lu ñu far-far ak lu ñu bokk bokk, dañoo gën a faral Cees waay. Te Yàlla dogal na ni duñu nangu nag kenn di bundu xataal benn Cees waay ak kum mënti doon. Loolu mooy suñ conviction. Bi nga xamante ni 2014, ndaw si nga xamante ni ñi ngi koy woowee Aram Wade am xalaatu ni day créer li nga xamante ni mooy Mikeland, yor projet am, déposé ko mairie. Dëgg la, sunu mag ñi, sunu paa yi dañuy faral naan sunu place publique bi, jet d'eau bi fi nekkoon, sunu place publique bi ak ni mu taara woon ak Thiès. Waaye ñun ñi ñëpp bokk génération, ñun xam nañ ni loolu ñoom ñoo ko fekk, mais ñun fekkewuñ ko. Ñun li ñu fekke te mu nekk ci contrat bi nga xamante ni contrat bu maire signé la ak ki nga xamante ni mooy promotrice bi di Aram Wade, loolu nekku ci woon. Li ci nekkoon dinañ leen ko liiral, ngeen xam biñ koy jox li nga xamante ne mooy place Mikeland bi lan moo ci ne. Biñ koy jox place Mikeland bi, ci contrat bi dañ ni ko: le bailleur donne en location au preneur qui l'accepte le site du jardin public 6 à la place de France, en face de l'hôtel de ville. Le site comprend au moment de la signature du contrat, maanaam ci bi nga xamante ni ñu ngi signé contrat bi, ñu ne lii moo nekkoon Mikeland. Place bi ñu booba tuddagul Mikeland, place de France lañ ko doon tuddee. Ñu ni un jet d'eau non fonctionnel à l'intérieur d'un bassin, maanaam benn jet d'eau boo xamante ni Mi ngi ci biir bassin bi, waaye amul benn njariñ, jariñul, yëngatuwul, bougéwul, maanaam lu yàqu. Deux parterres de fleurs mal entretenus, ay yoon yoo xamante ni pour ay espace vert la woon, nga xamante ni tey amatul woon toppatoo, luñ fa tegoon la, mu nekk ab àll boo xamante ni ak ñag la woon. Trois allées piétons ensablées, un réseau d'éclairage public peu fonctionnel, maanaam ay lampe yoo xamante ni ña ngi ko fa, yoo xamante ni fonctionné wul woon, wala su doon fonctionné yi tey du woon loo xamante ni na mu waroon demee la. Une grille de clôture assortie d'une porte à double vantaux, maanaam benn grille bu verte boobu ngeen di gis, nga xamante ni ci la bokk. Un monument, muy monument boobu ñuy tuddee monument des morts, te ci contrat bi sax tudd ni ci monument des morts, un monument rek lay wax, ak une stèle, mooy li nga xamante ni nit ñi dëkk Thiès sax amaana su du woon Mikeland duñ xam ni loolu mi ngi fa woon. Lii moo nekkoon ci contrat bi nga xamante ni bi ñuy jox ndaw sii di Aram Wade place bii di Place de France, lii moo fa nekkoon. Mu nekk loo xamante ni amul kenn koo xamante ni dëkk nga Thiès ku mën a nangu place boobu doon mel nii. Donc si nit ñëwee am projet bu mën a suqali dëkk bi, bu mën a suqali li nga xamante ne mooy place boobu, indi projet mu jox ko, ñu saytu ko ba xool lan la fa bëgg a def, te li mu fa bëgg a def te mairie permettre woon ko, dina leen ko liiral aussi. Loolu day jar ñun Thiessois yëpp ñu jug ànd si. Te yaakaar naa ne bi loolu amee, maire dëkk bi fi nekkoon ak ñi fi nekkoon doon autorité thiessoise yi, ñoom ñëpp jug nañ gunge si ndaw si mu defar installation bi nga xamante ni tey li mu signé woon ak mairie moo doon liñ ko may moom pour mu def ko fa, mooy la reconstitution et l'entretien de l'espace vert avec des fleurs sur au moins 20% du site, maanaam joyanti ak defaraat espace vert bi nga xamante ni ma nga fa woon. Te sànq bi ñuy cité ci contrat bi, gis ngeen ni tudduñu ko ci woon ndax néew ca woon. Ñun woon loolu lañ ko sant, ak defar fa ay pot de fleurs. Te ñun témoin lañu bi mu jëlee ay pot de fleurs décoré ko, guddi jot nit ñi jël jelluwaat ko ci li nga xamante ni mooy ci biir site bi. Loolu ñun du luñ ñu nettali, lu ñu fekk la, loo xamante ni luñ mett la woon. Un restaurant, la restauration du monument, mooy monument boobu nga xamante ni mooy monument des morts, ñu joyanti ko, taaral ko ba nga xamante ni dina mën a présentable. La construction d'un bloc de bloc sanitaire. Li tax ñuy toog fii nag di taxaw ci point bi mooy ki nga xamante ni mooy jaraaf dëkk bi, ba mu fa duggee daf ni li amu fa. Te ñun ñëpp xam nañ ni Mikeland am na ñaari bloc yoo xamante ni ay toilettes la, benn bi nekk ci biir restaurant bi, benn bi nekk ci buntu ba. Nga xamante ni loolu ñun dañuy toon ndaw sax naa ko lii toilette publique la, ndax ku fa bëgg a jëfandikoo di nga fa jëfandikoo, te doo fa jubal ba ab gardien wala kenn la randatul wala toppatul wala defal lii. Loolu dañuy indi joyante ci waxu ki nga xamante ni mooy jaraaf dëkk bi. Comme dañuy Mikeland actuel bi, comme dañuy Mikeland amul li nga xamante ni mooy toilette publique, loolu dañ koy joyante wax leen ni Mikeland effectivement amoon na ñaari toilette publique, benn bi mi ngi ci biir restaurant bi, beneen bi mi ngi ci li nga xamante ni mooy ci cour bi. La réfection du bassin, ñëpp xam nañ ni Mikeland bassin ba ni mu meloon, ñu karale ko ba mu jaar yoon, nekk fa woon. La mise à niveau de l'éclairage public, mooy defaraat lampe ya nga xamante ni ak éclairage ba fa nekkoon, ak l'aménagement d'un espace restauration fast-food, glacier et pâtissier avec une vitrerie en aluminium. Xam nga Thiès dafa bëri ñenn ñi di naxasal xelu nit ñi naan bi ñu koy jox lii waxuñu woon mu def fa restaurant. Lii contrat bi ñuy lire, contrat premier contrat bi la bi nga xamante ni moo waral projet bi. Maam beneen contrat bu fa taxawee day jublu si bii, day jóge si bii. Permettre woon nañ ko mu am fa restaurant ci contrat ba, permettre woon nañ ko mu am fa fast food ak glacier ak pâtisserie. Loolu mi ngi woon ci contrat bi, du loo xamante ni daf ko def te amu ci ndigal. Ak l'aménagement de parking aux alentours, parking boo xamante ni doon na ko def ci Mikeland bi, ci wër ci li nga xamante ni mooy alentour bi. Ñun ñëpp xam na ni Thiès dafa nekk dëkk boo xamante ni Fi ñuy oto yi ni muy gaaree paren saa yi day jéggi dayo. Ndaw si li ngeen gis ñuy nekk ci gaare ci alentour Mikeland bi yépp, moom dañ koo joxoon ndigal pour moom moo ko moom, ci contrat bi la bokk. Mais moom mu préféré ba ko Cees waay ba nit musul gaare foofu ba ni ko fayal wala defaral ni nga toogee. Te loolu si moom si contrat am la bokkoon, mënoon na ko utiliser di ko defar, soo gaaree fay 100 wala nga fay 50 comme ni ko waa Ndakaar di defee. Mais mu bàyyiwaat ko ak Cees waay ba nit ñi mën see jariñu. Lii mooy li nga xamante ni nekkoon na Mikeland ak liñ ko permettre woon pour mu def ko fa. Moo waral tey ñun ñu jug xamal nit ñi ni ci biir contrat bi aussi waxoon nañ ko ni su fekkee ni dafa am ay powukaay wala ay jeux xale yoo xamante ni dafa war a ñëw, moom am na droit jël ko indi ko sans mu am autorisation ñi nga xamante ni mooy autorité étatique. Loolu yaakaar naa ni lu leer la, lu nit mën a dégg la, loo xamante la aussi nit ñi mën nañu ko comprendre ki nga xamante ni mooy ndaw si. Ñu ni nag dafa maire bi dafa xëy mu envoyé ko le 3 mars bii weesu, mu envoyé ko benn note muy résiliation contrat. Le 3 mars bii la ko envoyé ni ko: "J'ai le regret de vous saisir aux fins de résilier le contrat de bail sus cité pour manquement grave au règlement d'hygiène, de l'environnement et de sécurité des populations." Muy point yoo xamante ni dinañ ci taxaw tey, ndax ku gis Mikeland nee mu mel, mën nga am njort ni ndaw si dafa sàggan. Mais ñun li ñu fekke mooy podium ba fa nekkoon bi nga xamante ni administration municipale bi jug na pour toj ko. Dañoo waxoon ndaw si suñ tojee podium bi, ñun ñoo koy toj, ñooy génne gravats bi bala ak sa Mikeland. Ñun ñëpp xam nañ ni podium ba fa nekkoon doon na permettre ak acteurs culturels yi ñu fay am beneen espace boo xamante ni bu dolleeku la si fi ne, ndax tey Thiès manqué woon na ay espace yoo mën a tëggee say programme. Bi ñu xëyee indil ko sommation ni ko dañ koy toj ak li ci nekk yépp, ñoom dinañ ko waxal seen bopp, ndax ñun suñu wax daal tey jii dañ ko bëgg a tënk si xamal Thiès waay lan moo xew. Bi ñu defee loolu, mu nangu loolu, signé ak administration bi fi nekkoon dañ koy toj, ñu toj ko ba pare ba fa gravats. Loolu moo waral soo duggee Mikeland ngay gis suuf yu weex yooyu fa nekk, nga xamante ni podium bi la woon, te ña ko fa def du woon ndaw si, mais administration municipale bi la woon. Te si këyitu leer lañu waxoon ni ñoom dinañ toj, mais dinañ génne gravats ba mu leer nañ. Loolu faute la boo xamante ni moom it de si du si faute ndaw si, mais si faute administration municipale bi la tey. Bi nga xamante ni tey corona bi ñëw na, pour comme maire dani ci règlement d'hygiène la ñuy njëkkee sax faf balaa corona bi, dañ ni Mikeland dafa salte, Mikeland kenn du ko toppatoo. Fii nii dañoo yor benn contrat boo xamante ni Mikeland mi ngi ko signé woon ak benn société de la place. Société bi, Mikeland mi ngi ko doon fay chaque mois 230 000 yoo xamante ni pour personnel bi doon nettoyer Mikeland la, pour personnel bi nga xamante ni doon na toppatoo cet ak li nga xamante ni mooy salubrité Mikeland. Loolu mooy contrat bi nga xamante ni njëkk na ñu am ci preuve yu leer ni lii ndaw si signé na ko te mi ngi ko doon toppatoo. Beneen preuve bi mooy waa UCG ñi nekk ci dëkk bi, am na si ñoo xamante ni su liggéeyee defee seen liggéey ba pare, ndaw si da leen doon jël ñuy dugg si biir Mikeland doon ko nettoyer, lu bokk te contrat bi mu leen doon fay chaque mois pour nettoyage bi gën a ñoŋ. Loolu mooy li nga xamante ni ci cadre règle d'hygiène yi mu wax la. Te beneen bi si topp si règle d'hygiène yi mooy ñun ñëpp xam nañ mbirum cet nag daa am ñu koy yor si dëkk bi, muy waa service d'hygiène. Waa service d'hygiène si boppam am nañ fii prestation yi nga xamante ni mooy trois dernières prestations yi ñu def bi départ si benn bi ñu ngi ko def le 2 quatrième mois 2021, benn bi ñu def ko le 17 sixième mois 2021, di wax ni bi ci mujj moom moo daj dëpp gi, te ñu def ko le 17 douzième mois 2021. Ndax ki nga xamante ni mooy brigade de service, brigade d'hygiène bu nekk Thiès, dama leen di liiral bi ñu nettoyé ba pare note bi ñu ko jox muy certificat de salubrité, mooy Je soussigné, le chef de la brigade d'hygiène de Thiès, certifie, après constat fait par les agents de l'hygiène le 17 6e mois 2021, que le local destiné à abriter un restaurant dénommé Michelange sis à la place de France et occupé par Madame Aram Wade remplit les conditions d'hygiène et de salubrité requises par la loi 83-71 du 5 juillet 1983 portant code de l'hygiène. En foi de quoi, cette présent lui est délivré pour servir et valoir ce que de droit. Loolu mooy certificat bi nga xamante ni waa service d'hygiène ñiy ceytu mbirum cet ci dëkk bi joxoon nañ ko ndaw si, ndax respecté gu mu respecté norme yi ko code de l'hygiène teg. Loolu day indi ab tontu ci lii nga xamante ni moo nekk ci contrat de résiliation bi. Suñu waxee ci mbirum sécurité, yaakaar naa ne Michelange yàgg na fi, waaye ba léegi nit musul dégg ñu ne xale damm na fa, nit musul dégg ñu ne xale réer na fa, nit musul dégg ñu ne xale gaañu na fa. Loolu nag li ko waral lenn la rek. Lii benn contrat la boo xamante ni ci suñuy investigation lañ ko découvrir ni en réalité sax nag ndaw si signé woon na ak benn société bu nekk Thiès, ndax moom dafa doon privilégier société yi nekk Thiès, ba chaque mois doon na fay société boobu 300 000 pour mu koy envoyé ay gardien ak ñoo xamante ni ñooy saytu liggéey ñi nga xamante ni ak sécurité xale yi. Lii mooy indi tontu ci sécurité, problème sécurité bi nga xamante ni souligné nañ ko ci contrat bi, ci résiliation contrat bi nga xamante ni def nañ ko lii kii di soxna Aram. Mu wax tey ni day indi en effet ci ba léegi ci résiliation bi maire envoyé. Mu ni: en effet, il m'a été permis de constater l'état de délabrement avancé de ce patrimoine public qui appartient aux Thiessois. Te léegi lan leen xamal ni place boobu na mu meloon ak ban ka koy jox wute na. Te nii nii ndaw si nee dafa nekk ay chantier, nekk ay réfection, bokk tëg yàq-yàq yi nga xamante ne administration municipale ñoo ko fa def. Loolu mu nekk loo xamante ne ay ñàkk xam la lan ko mën a tudde, wala ñàkk gëstu, wala ñàkk laajte gi nga xamante ni moo waral ñu ko bind ci contrat bi. Ñu ni: par ailleurs, l'inobservance des règles du contrat est un motif supplémentaire de résiliation sous réserve de toute action pour réparer les préjudices de la subis par la ville. Ñu ni maire bi aussi ci beneen note bi mu envoyé doon ko fàttali ni ci ñàkk ak pay aussi da ko cee topp ngir mën a résilier contrat bi. Te ci clause kon ñàkk fay ay location place, ndax place bi dañ ko loué woon, chaque mois mi ngi doon fay. Bi nga xamante ni corona bi ñëw na mu tëj la fayul woon. Te bi loolu lépp dikkee, ndax ci boppam moom moo doxal boppam ba dem ba perception municipale. Malgré bi corona bi ñëwee mu nekk restaurant bi njëkk a tëj, avertir préfet, bind communiqué sànni ko avant sax état di wax ni restaurant yi dañ leen di tëj. Malgré loolu lépp, moom nangu woon na ne da leen a yoreel bor, ba dem ci perception municipale comme ni ko loi tëralee, dem ngir waxtaan ak ñoom pour xool bor boobu ñoo xamante ni moment yi mu liggéeyul la woon ak moment yi nga xamante ni corona ñëw na, dëkk bi doxul woon, pour xool nan lay def ba fay ko. Ba mu demee, percepteur municipal daal di koy nangul loolu nga xamante ne démarche yooyu nga xamante ne def na ko. Mi ngi nii, trésor public la jóge, muy benn demande de moratoire, ndax su fekkee da nga ameel ay bor administration, soo demee yoon may na la ñoom it ñu defal la ay moratoire nga war ko mën a fay. Bi mu demee, moratoire bi dañ ko koo xaajal ñetti ñetti xaaj, muy trois versements yi mu war a verser. Bi si njëkk muy toll si 1 500 000. Moom bi ñu ko joxee rek la ci dugal benn acompte bu toll si 500 000 buy wane ni kii dafa bëgg a fay, malgré le fait que bi Thiès waa yëpp jotee, restaurant yëpp jotee seen aide ci Covid bi, moom joxuñu ko. Mais loolu lépp tey mu gëmm ko, dem jël xaalisam ni day fay. Donc non paiement boobu ñuy wax, yaakaar naa ne moom nekku ci, te jugoon na sol dàllam pour dem def ay procédure pour mën a fay li nga xamante ni mooy bor yi mu amoon. Te li ko waraloon mooy toll si li nga xamante ni mooy ay tolof tolof, te Covid bi ñun ñëpp ñoo ko dund. Lii nag dafa tombé gouverneur si boppam jamono mu bindaloon ko ab bataaxal pour permettre ko aussi Mu jaay lii di ay boissons, parce que tey dañ doon wax naa Mikeland comme restaurant amul woon, amu ci woon doon bii. Gouverneur moo ko bindal note bi, xamal ko ni mën nga di jaay sax boisson. Note boobu mi ngi nii, signé par le gouverneur le 26 novembre 2021 la ko signé. Note baa ngi nii. Dinaa leen ki lii su ngeen bëggee ma liiral leen ci pàcc bi ñu ci intéressé mooy: Madame Aram Wade, propriétaire, est autorisée à ouvrir un débit de boisson sous le régime de la licence restaurant à l'enseigne Mikeland, 6 à la place de France, en face de la mairie, département de Thiès. Loolu ci gouverneur la jógee. Donc këyit yii ñu yore te suñuy investigation may ñu ko, dafa wane rek ni lépp loo xamante ne dafa nekk ci résiliation contrat bi nga xamante ni ndaw si jot na ko, tegul ci yoon. Ndax moom su dee mbirum bor, kamu ca war a jëflanteel muy perception municipale, mi ngi koy jëflanteel. Su dee mbirum hygiène, kam ca war a jëflanteel muy service d'hygiène, mi ngi ciy jëflanteel. Su dee mbirum salubrité ak lépp loo xam ne dafa jëm ci sécurité, lépp am na justification ni amoon na ay contrat, amoon na nit ñu fa nekkoon doon ko topp. Léegi nag li xew leen teg la, ñun ginnaaw ba lii lépp taxawee, solution la ñuy proposé. Solution bi mooy dëgg la sax, ko falu bëgg a copp maire bu falu di nga bëgg marqué sa empreinte, wane ni lii kat yaa ko def biir Thiès. Mais duñ permettre kenn si sa bëgg ak wane ni yaa def Thiès ngay jël di xañ yeneen Thiès waa. Ndax Mikeland fii ñuy waxee ak yow amoon na si lu toll 37 emplois, 37 emplois yoo xamante ni depuis bi ñu tëjee Mikeland ñi ngi chômage, liggéeyu. Te su fekkee ne dañoo nekk si joyanti wala proposé ndaw yi ay xëy, ab Thiessoise jël ab entreprise teg ko Thiès, jël si 37 jeunes ñuy liggéey, nga ñëw rek tëj ko noonu, loolu dañ koy dénoncer ba pare. Kajoor Glace gii mu jub am na 22 emplois ci li ñu xam yoo xamante ni ña ngi fay daan seen doole, te ñoom ñëpp dëkk Thiès. Loolu dañuy ñaan monsieur le maire mu woote ñi nga xamante ni ñoom la ko sékkal. Su fekkee ni dafa am projet pour Mikeland wala mu fekk dafa am projet pour Kajoor Glace, na woo ña fa ne. Su fekkee mën see ànd ak ñoom liggéey, ñu ànd see ñoom. Su fekkee mënuñ ko si tey, ñu xool na la ñuy def ba trouver leen benn consensus buy permettre ña fa daan liggéey ak ka fa déposé xaalisam moom mu mën ko lijjanti. Si bor yooyu ñuy wax, si suñuy investigation lan dem sax ba xam ni ndekete ndaw sii nga xamante ni mooy Aram Wade, ginnaaw ba bagage yooyu mu doon jënd, defaroon na si ñetti bon. Benn bi si bagage yi muy jënd pour mën fa ne mi ngi toll ci 44 millions 749 mille ci bagage yi mu jënd. Beneen bon bi mi ngi toll ci 38 millions 500 mille, ay bagages yu mu jënd pour indi ko ci Thiès gii. Ba dernièrement bi mu mujjee jënd ay matériel yoo xamante ne ay trampoline la ak voiture électrique, mi ngi toll ci 505 millions 400 mille. Waa ki dépensé lii lépp, yaakaar naa ni soo koy wax waxi insalubrité ak yooyu yëpp pour place liggéeyukaay bi, loolu ay waxi naxasakandang la rek. Tolof tolof yi muy am ci li nga xamante ne mooy place liggéeyukaay dem na ba ñu hypothéquer ci ay terrain am. Loolu faaw Thiès waay xam ko. Dem na ba ay banque di hypothéquer ay bien am, ndax ñun c'est suñuy information am nañ ni am na terrain boo xamante ni mi ngi nekk fële ca yoonu Mbuur bi. Dernièrement la ko banque saisir, te terrain boobu mi ngi tolloon ci valeur 8 millions. Donc kuy dund loolu di ab Thiessoise, day ñaan monsieur le maire, duñ ko ni mu teggi tànkam ne, ndax kilifa kenn du ko wax loolu, mais dañ koy ñaan mu xoolaat li muy def, ndax kat mën nañoo ñaan, mais am na foo xamante ni su fa yeggee tey beneen xar kanam la ñuy gis. Tëkkuwun, waaye ay Thiessois lañu, te yaakaar naa ni du ñu seetaan ñaari doomu Thiès di xeex benn xeex ba mu fay jëm. Moo tax ñu jël pour def conférence de presse bi pour leeral la nit ñi, ndax wax ji bëri na torop. Su nit ñi xamee ba pare nag, ñu interpeller ko moom pour mu woote jotaay. Su ko mënul tey, mu teggi tànkam sax ba li nga xamante ne mooy investissement bii ndaw si def te contrat di jeex 2024, ñu xool na la ñuy def ba suñ ko mënee accompagner, ñu accompagner ko. Suñ ko mënul accompagner, ñu waxtaan ba jubóo si kàddu. Waaye bundu xataal wala xatal ab Thiessoise moom pour indi fi leneen, loolu ñu duñ ko nangu ba mukk. Lii moo waral ñu woo leen di ñaan Yàlla sunu kàddu gi ñi koy seetaan ñi mu fekk leen si possibilité wu déglu ñu ak xel te ba ñu déglu ak xol. Jërë ngeen jëf.